Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man walah. Sëriñ bi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi yëkkati kàddu gi ci turu njabootug Sëriñ Abdul Fattah. Damay tudd loolu, waaye njabootug Sëriñ Abdul Fattah bi ma joxee kàddu gi, liñ ma jëkkoon a chargé ma jàllale ko mooy ñoom amuñu kàddu. Kon waxatuma ci seen tur ñoom, may wax ci turu kiñ jox seen kàddu, mooy Sëriñ Abdourahman moom Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Nee nañ li tax ñu jox ko kàddu gi mooy Sëriñ Abdul Fattah mi ñu tudde bis bii, lam liggéey lépp ñoo ko ànd. La ko jiitu, Sëriñ Cheikh Mbacke radiyallahu anhu, bi mu wàccee ab liggéey, Sëriñ Mouhamed Mbacke wuutu ko, la mu liggéey lépp ñoo ko ànd. Kon ñoom xam nañ loolu, xam nañ ne bu fi Sëriñ Abdou Fatah te nekkoon moom la jox kàddu gi. Kon boog ci turam laa ne sëriñ bi asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Mamor, noo ngi lay nuyu di la ziyaar, di ñaan nga jot loolu nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa yii fi teew. Mën naa caa tudd Sëriñ Ahmadul Badawi ak Sëriñ Mouhamadul Amin moom Cheikh Abou Madiana Chouaib ak mboolem kilifa yi fi nekk ak autorité yi fi nekk ak parents d'élèves yi ak ñëpp ak waa Misra ak soxna yi, fàttewul kenn. Sëñ Abdourahman nee na kàddoom lenn dong la, moo di sant, waaye cant gi nag lot na ci lott goo xam ne daf koy dugal ci cantuk Sëriñ Touba, te boo ko ci dugalee jaanam wàcc. Sëriñ Touba mi doon sanc Touba tàmbalee ko te alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan, ba la mu ñaan ca Touba lépp mu ñaan ko. Sant googee mu tàmbalee, nee na ca lay dugal cant googee ndax mu mottalil ko ko. Cant gi nag tàmbalee ci yow ba àgg ba ci sunu borom. Mi ngi lay sant ci turu njabootug Sëriñ Abdul Fattah, njabootug Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, njabootug Cheikh Mouhamadul Moustapha, waaye njabootug Sëriñ Touba gépp. Li ko waral moo di lii nga def tey day lu yàgg. Tey jii tudde nga centre bi Sëriñ Abdul Fattah moom Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, waaye la ko jiitu ca ginnaaw, ginnaaw bi nga toogee jotaayub Cheikh Mouhamadul Mourtada, école bi nga jëkk a ubbi yaa ngi ko tudde Cheikh Mouhamadul Moustapha ca Kaolack, centre Cheikh Mouhamadul Moustapha. Ubbi nga beneen école ca Ngaay, muy école bu yaatoo yaatu, mooy bi nga jëkkee toog jotaayub Cheikh Mouhamadul Mourtada. Boobu yaa ngi ko tudde muy ab centre bu rëy rëy boo xam ne yaakaar naa ñàkkul ci élèves yi ñoo xam ne nii foofu lañ génne. Ñi doon am baccalauréat, ñi amoon licence daaw gi jëkk a génn ci Al Azhar, foofu la ñi ëpp ci ñoom foofu lañ génne. Loolee yaa ngi ko tudde Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Ñooñee loole togg googee ba nga koy togg ba mu ñor, ñu tàmbali di am seen certificat, ngay ànd ak ñoom di ànd ak ñoom bañ am seen licence daaw jéeg, ñooñee nga tudde ko Serigne Abdou Fatah. Kon ba nga koy tàmbale Serigne Cheikh Mbacke nga ko tàmbale, ba mu eggee Serigne Abdou Fatah nga ko tudde, ubbi waat lii tudde ko Serigne Abdou Fatah. Kon mel na ni la arab ba di wax naan innani ataytu mastabqaytu shay'a, ci wolof mooy yow wax dëgg Yàlla desee la toonu dara. Innani ataytu mastabqaytu shay'a, amatul dara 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 loo leen desel ci loo leen war a jox, jox nga leen lépp. Sant nañ bu baax a baax a baax ci loolu. Sëriñ bi, école boobee nga xam ne centre boobu nga xam ne yaa ngi ko doon ubbi fa ngaay, maa ngi ciy fàttali ko lool, muy lu mu rëy lool lool lool. Ba ma ca duggee, ba ma ko seetaanee bay dellu, ma ànd ak Sëriñ Paal Diop moom Cheikh fa tàkko, ma ñaan nag nga jégal nu, ndax ban àndee ci oto bay dellu ci yow rek lan ne woon, noo ngi la doon jëw nag, bis naka tey nga jégal nu ko. Waaye jëw jëw ba de la muy gudd gudd ak la muy yaatu yaatu, maa ngi ñaan suñu borom may nu bis penc ñu nettali ko lépp, ndax lépp lu rafet la. Sëriñ Paal ba ma yéem yëf ba moo ma xamal ne ma ca biir yow ba Ne ma sëñ Mamor de, lépp loo xam ne nii nit da ko koo jox mu war a jëm ci liggéeyu Cheikh Mamadou Mourtala mi, laal ko ak laal gaalug jàmbur la yemale. Moom dajji gaalug jàmbur la yemale. Loolu sëñ Pala ma ko wax, nga jégal nu. Di sant bu baax a baax sëriñ bi ci liggéey bu rëy bii nga xam ne moom ngay liggéeyal jeunesse bii. Waaye liggéey bi itam ci biir cant gi nu delloo ko ci ba tey ci cantuk Sëriñ Touba. Di sant sun borom. Sun borom nag buñ ko dee sant, dañ koy sant ci xéewalam yu bari yëm nu may, te wax ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Waaye bokk na ci xéewal la ci gën a rëy mooy lislaam, ni'matul islam. Lislaam nag kenn du ko tudd te tuddoo alquran, te sun borom ba muy wax ci alquran dane: wa raditu lakumul islaama, wa raditu lakumul islaama diina. Al yawma akmaltu lakum ni'am diinakum. Bi muy mottali diina ji bëgg nu sant, dafa wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum, li ma leen daal jox ci xéewal lépp mot sotti naa ko, lépp a ngi nii tey. Wa atmamtu alaykum ni'mati, xéewal yëpp mën na. Daal ne wa raditu, waaye wa raditu nag man bëgg naa ci génn baatu Cheikh Mamadou Mourtada. Dafa naan raditu ak Mourtada yi sori wuñ. Wa raditu lakumul islaama, Cheikh Mouhamadou Mourtada itam yaakaar naa li ëpp ci kàddoom la muy néew néew, yaakaar naa ne boo ko dajale woon boo ci génne baatu lislaam la ci des du bari. Mel na ne amul kër, amul alal, amul doom, amul lislaam rek, kërug lislaam. Loolee itam nag buñ ko dalee xool la Cheikh Mouhamadou Serigne Touba waxoon ne ala allazi ardaytuhu sinina, baatu Mourtada yi fa naa ñu waan dafa mujahidan, waaye baatu mujahid yaakaar naa ne jàpp na Cheikh moom Mourtada. Mughtariban, yàgg naa dem foo xam ne nii gan la fay doon wala doxandéem la fay doon, ca Gabon inda Galwaag ba fa leeg feneen ak feneen ak feneen. Mujahiban mughtariban danina, di dem foo xam ne kenn xamul kii kan la. Loolu la mel ne doon la ko Cheikh Mouhamadou Mourtada. Noo ngi ñaan suñu borom yokk xéewal yooyee. Kon Cheikh Mouhamadou Mourtada moom i nga xam ne moo doon sëriñ boobu yi, mu doon ko féete suñ sëriñ bi séddale ay jikkoom, séddale ko loolu, yàlla na ko suñu borom fayal. Ala allazi ardaytuhu sinina mujahiban mughtariban danina. Sëriñ Tuubaa ne tabaraka rabbun li qada alxaaja waxdahu faqiran gariban inda galwa wa bafali. Lépp day dellu si ci kookee. Kon sëriñ bi noo ngi lay sant ci turu sëriñ Mbàkke Soxna Lo, di la sant ci turu sëriñ Abdul Fattah, di la sant ci turu sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma, di la sant ci turu sëriñ Mouhamadul Moustapha. Yaa ni ma ko waxee rek, yaakaar naa ne deseloo leen dara. Yàlla na la yàlla fay. Mel na ne tudd gi nga tuddee sëriñ Abdul Fattah bokk, wax dëgg yàlla da ngeen a bokk ay jikko nag, bokk itam lépp, bokk na ci la ngeen bokk. Moo di bi ngeen jàngee alxuraan nga xam ne mooy aslul ulumi, ñu jaar leen fañ leen war a jaarale. Sëriñ Abdou Fatah ma nga jàng alxuraan Nguñura, fa fu ñu wax Nguñura ci kër maamam sëñ Mor Absa ñaan. Ginnaaw ba mu dikk mottalee ko Taif ci sëriñ Mafal, jàngee fa xam-xam. Ginnaaw bi mu dem Mauritanie but limite, defe naa lii lépp yéen a ko bokkale. Ginnaaw ba mu ci jógee mu jàng français ba ca mujj ga rek, defe naa ne am na licence ci science économique. Président Wade moo ko doon jàngal bi muy def science économique. Kon boo xoolee loolu ci tënk rek, mel na ni jaarale nañ ko fañ ko war a jaarale, mu jàng la mu war a jàng, waaye formation professionnelle am na ci ba tax bokk na ci xëy na la tax mu mën a liggéey lii mu liggéey te ngeen bokk ko, moo di fii ñu ko jaarale jaarale la fa. Taxawalu entreprise am nekk ci ba waxtu wi sëñ Mouhamed Mbacke di wàccu liggéey, loolu laa ko tax génn ci entreprise ba di yor liggéey sëñ Cheikh Mbacke na fa. Loolu kon yéen a ko bokkale, mu jox ceene rek, maanaam mu jëmale ko kanam lool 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 nag, nii nga jëmale kanam lii. Yàlla na leen suñu borom bokk fay. Waaye nag gone yi, maa ngi sant sëñ bi, waaye nag moom defe naa ne deseelu leen dara moom itam, yéen itam. Nee naa waa ko sëñ Cheikh Mbacke deseelu leen dara, waaye yéen itam deseelu leen dara, ndax barab bi ngeen nekk de, délégation bi ñu tudd mën naa ci ku mel sëñ Ousmane Mbacke, mais fi kilifa yi di jaarale seeni doom rek fa la jaar. Ci kër sëñ jëmb gii la doon jànge. Barab bi ngeen di jànge de, yaakaar naa ne mën na leen fa nett lu bare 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 loo xam ne yéen xamu leen ko woon.
Ci loo xam ne ak tumuranke la woon ak lu metti. Kon sant leen Yàlla ba nga xamee ne loolee ñu daa jóg di ko sàkk ju mu metti woo lool lool lool, suñu Borom defal na tawfiixi, amatuloon ci dara ci coono te ngeen am ko. Sant leen ci bu baax a baax te góorgóorlu te xam ne sëñ bi kat kii mu leen tuddee bëgg naa tax lii dikk raxaw, bëgg naa turam du fay mukk, waaye it am na lu mu leen di yéene yéen itam. Tudd gi mu leen ko tuddee moo di ngeen jël jom ja, ngor ga, xam-xam ba fas yéene jihaad bi Sëriñ Tuubaa doon tudd, jihaad bi weesu wut kat fas yéene réer gi nekk ci réew mi, faqalu gi fi nekk lépp ngeen dindi ko, te mën ngeen ko incha Allah. Te suñu Borom dana ci defal barke, ndax barab bii kat alxuraan a ko fondé. Kon góorgóor leen bu baax a baax, Yàlla leen suñu Borom defal tawfiq, defal na ko noonu ñëpp. Di sant bu baax a baax, jéggalu bu baax a baax sëñ bi, noo ngi kii ndax daf noo xaw a kii, waaye sëñ bi daal weesu, noo ngi sant bu baax a baax, tey ji dellu da jéggalu nag sëñ bi ca Jëw ba.
Jërëjëf.